Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Albuka TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan di ànd gi nga xamante ni yéen ko ànd ak seen bii di Albuka TV seetu bi. Di leen wax ngeen woy di abonné, di partager, di like, di ñu jàppale ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu amal. Tey nag dañu ñëw fi nga xamante ni rek mooy ki nga xamante ni mooy suñu poupée be nga xamante ni muy fële ci maire bu Kaolack. Suñu poupée boobu nekk maire bu Kaolack nag, tey si moom lañu bëgg a wax, ndaxte dama jàpp ne Kaolack ñu ngi jooy ak ñàkk. Kaolack man gisuma loo xamante ni moom lañu wax ne waa Kaolack gi mën nañ fa liggéey, muy usine, gisuma ko fa. Amul benn benn société boo xamante ni danga naan lii nii na kat loo xamante ni Macky commencé na ko fi, wala kii di suñ poupée bi mu ngi ko fay def. Lu ma gën a gis na mooy poupée bu ñàkk jom moom lañ yor, ndax yow mënoo nekk ci maire bi, yow këyit bu baax sax mënoo ko bind. Këyitu judd yow boo ko doon defar tey jii nii, soo ko bindee, boo yeggee ñu rejeté ko ne la baaxul. Te loolu noonu, yow mi nga xamante yaay suñ poupée bi, dalal nañ la alfayda, nga leeral ko ne weddi woo ne amu fa de, danga naan waa léegi loolu jeex na fa. En tant que ab maire, këyit bu baax mënu leen koo bind, te loolu moo bëri suñu Saalum. Ñun ñu ci àll bi ñëpp xam nañ ci lu wër. Da ngay dem lijjanti këyit ba génn, soo yeggee ñu rejeté la, boo bëggee déposé d'identité ne la li ngay yor baaxul. Te fi nga xamante ni moo di Kaolack, yéen li ngeen fa defar, gisuma luñ fa def. Du tali bu baax, mbalit mi ne fi xas. Te nga kii sax, terrain yi nga xamante yéen a ngi koy dagg sax, fu neex waaye tabax. Doo ñëw ba gis mbedd mi ne ah, mbedd mi de luñ dagg la, lotissé nañ ko. Non, non, lotissement sax baaxu fa. Kaolack dara dara maire bi defu ko fa. Te Kaolack, waxuma la salte ba fa nekk, war na fa mën a jóge. Ngeen defar canal yi ba ñu génn dëkk ba, ndox bu ñëw mën a jaar ci canal yi. Mbedd yi yëpp ngeen def ko pavé, tali karo yi ngeen def ko ci mbedd yi. Bu boobaa lépp loo xamante ni Yàlla ji taw na ko rek, ndox mi mën a dem, nit ñi mën a nekk ci jàmm, Kaolack mën a changé, Kaolack mën a rafet, salte bu mën faa jóge. Ki nga xamante ni moo di suñu poupée boobu nekk biir maire bi, fan yi maa ngi gis yaa ngi campagne, dem nga fa féef na si marché ba. Ba nga demee marché ba, lu ñu lay expliquer yow bëggoo koo sax dégg, ndaxte ba ngay wax waxi marché bi, waxi problème mu jën, ñu naan lay fii oto Mali yi ñoo fi ñëw di ñu indil jën, fii nii oto ñi nga xamante ni ñooy Maroc ñoo fi ñëw. Nangu woo leen a dégg, te ndax rek liñ la bëgg a wax, xam nga ne kon boo ko bëggee dégg mooy Kaolack defoo fa tus, lu baax amu fa. Sa yow kuñ jox ab maire xamoo ci tus, mënoo ko ci. Ñu toog di la xaar pour nga waxal ñu li nga xamante ni mooy suñu naqar. Nga jàkkaarloo bu leen di président nekk biir Kaolack, waxoo ko jafe-jafe Kaolack, waxoo ko coono Kaolack bu ñu dund, waxoo ko bëgg-bëgg Kaolack, ndax nga ñëw naan koy ay dama bëgg a doon candidat. Yow kan moo lay fal? Kan moo lay fal yow ne la demal nga jiital ñu suñu réew? Yow mairie lañ la jox, këyit bu baax mënoo ko bind, nga bëgg a ñëw ne yow da ngay jiite suñu réew. Ah, bañ lay joxee suñu mairie, mu wér na la yow boo jàkkaarloo président sa jëmmi bopp nga koy wax, da nga fee waroon a bàyyi suñu mairie, mais da ngaa nax waa Kaolack, nax waa Saloum, bañ teg la fa, te loolu du yoon. Ki nga xamante ni nag moo di Ahmed Khalifa Niass, dama ko bëgg a wax, suñu sëriñ la, d'accord, waaye bu nekkee ne day jël ay responsabilité, na ko jël moom kenn, pas mu naan benn tali ñu defar ko tax waa Kaolack woote. Loolu bu ko waxee tamit nit ñi duñ ko def te gëmuñ ko, ndaxte boo ñëwee xeexal Kaolack, dama jàpp ne da ngay xeex ngir Kaolack yëpp. Kaolack ñaata tali ñoo fa nekk? Nga jàkkaarloo en tant que président, xeexoo dara, waxoo ko si dara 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 lu dul tali benn tali bii nii defaral ñu ko, soo ko defarul doo fi am dara. Waaw, léegi loolu intérêt sa bopp la, pas intérêt askanu Kaolack. Te ñun dañoo bëgg kuy waxal Kaolack nga jiital intérêt Kaolack, pas sa intérêt bopp. Ñun loolu lañ bëgg. Kaolack nag ñaata ñaata député ñoo fa nekk ñoo xamante ni ñu ngi dëkk Saalum? Ñaata député ñoo fa nekk, maire yoo xamante ni ñu ngi dëkk biir Saalum? Du député, du maire, du dara joo loo xamante ni mën ngaa wax ne kii nii mu ngi jàppale Saalum wala mu ngi xeex pour Saalum. Amul, amul. Ñoom ñëpp gëmuñ dara, seen bopp, seen poche rek lañ gëm. Moo tax man damay waan képp koo xam ne yaa ngi fal, na ngeen xool ka ngeen fal. Amatul mbokk, amatul xarit, amatul doomu ndey. Na nga xool ku mën a defar Kaolack, bëgg Kaolack, Kaolack.
Jaral ko nga jël ko nga fal ko pour mu liggéeyal ñu Kaolack. Mais Kaolack tout le temps dañuy nax, tout le temps dañuy nax, ndaxte li ñuy naxee mooy da ngay ñëw koo xam ne dëkk na Kaolack, xam nañ ko, ñu ñëw tegal la ko ne la kii moom lañ fa jiital pour mu ñëw nax waa Kaolack ñu dem. En tant que Moustapha Niasse, ñaata at la nekk ci état? Dundam yëpp ci état bi la ko def. Lan la taxawal waa Kaolack? Lan la xeexal Kaolack? Lan la xeex bañ ne usine bii tabax nañ ko biir Kaolack? Ak lan la xeex bañ lii Moustapha Niasse moo waral ñu def ko? Amul. Kaolack seen doom yëpp ci àll bi, kenn amul distance boo ñëw pour nga toog sa dëkk pour mën a am un mois sa dëkk, mënul nekk. Soo ko defee yow amul looy liggéey, amul loo fay liggéey, amul. Coono bu métti lay waa Saloum yi di dund, ngeen xam ko. Nekk ci état, nekk ay maire, nekk ay député, nekk lu nekk, responsable bu nekk ngeen yor ko si biir réew mi yëpp, ngeen nekk ay doomi Kaolack, tous defu leen ko fa, xamu leen dara, seen poche leen ñor naa fekk yu bon yu ngeen doon. Jërë ngeen jëf, siyaar nañ ñëpp, siyaare ñëpp, di am kontaan, di am mbégte, di leen wax ngeen wéy di abonné, di partager, di liker. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.